Mooy dëkk Seydi Mawlaaya Alxutbu Rabbaani Alxaaribu Samdaani saahibul waxt Alhaji Omar Ibn Ali radiallahu taala anhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di sàkku ngeen jottali ñu suñu nuyoo ak suñu siyaara ci xalifatul ansam Mawlaaya Alhaji Basiru Ibn Alhaji Omar Ndaw radiallahu anhu, atalala umru wa nafaana bi barakaatihi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am mbégte kontaante ci seen teew bi ngeen teew fii, ndax teew bi ngeen teew fii amuñ sikk ne yokkute la ci dëkk bi saahiran wa baatinan, yokkute la ci dëkk bi saahiran wa baatinan. Ndax ki nga xam ne moom ngeen àndal teew fii mu jiite yoon bi di Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, sët la directement ci Alaaji Omar Ndaw, ndax yaayam Alaaji Omar Ndaw moo ko jur. Danga naan da ngay tudd yaayam rek tudd borom daaru, kon soo sët directement la. Mu nekk sët boo xam ne it sët bu am cofeel la ci maamam ba jeex te moom tàkk. Sët la boo xam ne bu am cër ci maamam la. Sët la boo xam ne xëyam ak gontam mooy liggéeyal maamam. Kooku kon bërëb bu mu teew mën nañu gëm ne Alaaji Basiru Ndaw moo fa teew, mën nañu jàpp ne Alaaji Omar Ndaw moo fa teew. Kon sëñ bi ñu ngi lay dalal, yaa ñi nga àndal ci dëkk bi. Ñëw ngeen ci dëkk bu ñu leen bëggee, ñëw ngeen ci dëkk bu ñu leen wóoloo, ñëw ngeen ci dëkk bu ñu leen yaakaaree. Kon nag ñu ngi leen di wax bismillah, yéen a ngi taalibe yaa ngi raxas nañ suñuy ndab ba mu set wecc, fas yéene taataan anwaar yi nga xam ne moo war a jógee ko ci fuye daati Mawlaay Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu, war a jaaree ci làmmiñu Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye radiyallaahu taala anhu. Ñu leen di ñaanal Yàlla ngeen tàmbali ci bismillah, heggal ci alhamdulillah. Ci suba rek maa ngi wax ne nekk taalibe Alaaji Omar Ndaw yombul, xaasiya la bu Yàlla di jagleel jaam, te moom moo ko waxal boppam. Moo wax ne man Omar doon sama taalibe, ndey mënu koo sëy, baay mënu koo ñaanal doom, sëriñ mënu koo fàggul taalibeem, inaayatullaay rekk la. Kon ku Yàlla boole ci kuréel googu nga xam ne Yàlla la tànn boole la ci, waaye du sa coobare, du sa mën-mën. Kon ñu ngi ndokkel mboolem koo xam ne yaa ngi wuyoo taalibe Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu ci loolu. Mu wax ne wantaqinaa wantaq yaa rabbi ashaabi wa sumratana wa wildatana jamaatan safootan. Yow Yàlla, yal na nga tànn samay sahaaba, sahaaba mi la tudd, ànd ndoora muy taalibe mi doog a wax doomam yi, nee na nga def leen jamaatan safootan, muy mbooloo mu sell. Mbooloo mu sell nag ku ci Yàlla boole war ngaa sant Yàlla ci loolu. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, waaye di sant Yàlla it ci teew buñ ko teewe woon daaw, Yàlla may ñu ñu teewaat ko ren. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di leen dalal ci dëkk bi, di leen dalal ci xol yi, di leen dalal ci ruux yi, ubbi suñuy noppi fas yéene taataan xam-xam bi nga xam ne moo fi nar a wàccee. Su ko defee loolu moo nekkoon suñuy kàddu. Di la wax ne dëkk baa ngi, nga yokk ci ñaan bu baax a baax, dëkk bi am yokkute bu baax. Waaw, lépp loo xam ne dëkk da koy am rek, muy njëriñal dëkk, da noflaayal dëkk, muy yoon, muy ndox mu baax, lu mu mën a doon, muy njub tege ci siraatal mustaqim, gindeeku, xam Yàlla, xam rasulullahi, nga ñaan ko ci dëkk bi, ci ndaw yi dëkk bi ak njabootu dëkk bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.